Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen, di dellusiwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu doon ànd, muy dellu ci xam-xamu asraar, waaye nag daanaka gën a ràññeeku ci wàllum biddiw, muy xam tabia étoile ak sarax. Loolu nag moom daa baax lool sax, ndax sarax moom xam naa ne du ñàkk sax bis ñu def ci spécial waxtaan, wala boog mën na am sax mos ngeen a gis benn boroom xam-xam daal bu ci def waxtaan. Waaye sarax moom lu ama am solo la, loolu mooy li wér te wóor. Bu ko defee nag tey bala ñoo ñëw ci étoile ya, am na rek ku doon wax ne ñoom daal xëy na dañuy nekk ci réewu nasaraan yi, ñu leen di fitnaal ak yu demee noonu. Léegi nag mu doon laaj moom ndax am na yoon wuñ mën a jaar ba di mucc ci yooyu. Waaw, loolu de am na ci yenn yoo xam ne boo ci jaaree Yàlla mën na caa def sutura ba yaag sa njaboot yëpp nga mucc ci fitnay nit ñu xonq ñooñu nga xam ne duñu la fitnaal benn yoon. Te ci kaso yiñ lay dugal ak yooyu mën nga caa mucc. Comme noonu nga ko waxee, loolu moom xëy na rek dañuy dellu ci lenn loo xam ne daal mag ñi bàyyi woon nañ ko fi. Loolu nag boo demee ci Sindiidi di téereb Sëñ Tuubaa bu am solo boobu ak li may bëgg a wax, boo ko defee daal baax na lool. Bu ko defee da ngay bind man kaana yursidu za xayyin wa yuxliku za kufrin wa yansuru man yaxshaaka yallahu, nga dal ji tegaat nag yallaahu ya xaalibal kaafirina wal yaxudiya, yallaahu ya daafial kaafirina wal yaxudiya. 15 yoon nga koy bind, maanaam da ngay bind man kaana yursidu za xayyin wa yuxliku za, zawu del gu tooy la, wa yansuru man yaxshaaka yallahu, yallaahu ya xaalibal kaafiriin wal yaxudiya, yallaahu ya daafial kaafiriin wal yaxudiya. Loolu daal ngay bind 15 yoon. Lii kat daal wax nañ ne nit ki su fekkente ne daf ko bind ba noppi 15 yoon mu def ko saafara naan ci ak njabootam, moom de Yàlla mën na ko dimbali ba kenn du ko mën a dara ci xeetu nit ñu xonq ñooñu. Luñ ko jéemal duñu ci mën, duñ mën ci moom dara. Kon moo ngi noon 15 yoon la koy bind, muy man kaana yursidu za xayyin wa yuxliku za kufrin wa yansuru man yaxsaaka yallahu, dal di tegaat nag yallaahu yaa xaalibal kaafiriin wal yaxudiya, yallaahu yaa daafial kaafiriin wal yaxudiya. Kon daal moo ngoo 15 yoon. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan karim. Bu ko defee nag tabia yi kon ñu daal di njëkk rek Ali Jeng. Ali nag moom tabia bi mu am dafa nekk ndox, waaye nag étoile bi nag dafa nekk xamar di ay bisub altine. Bu ko defee nag moom mu ngi taxawee ñetteelu position ci seen tabia doon ndox, waaye nag moom Yàlla mën na ko dimbali mu doon ku ràññeeku ci maanaam dundam gi lool sax, waaye nag ku sonn ci cat lay doon. Loolu mu bàyyi ko xel ak di faral di yàqule léeg-léeg, waaye lu mën a xew rek daal tabia moom ndox la, étoile bi di xamar. Bu ko defee saraxam yi nag moom mu xam ne diwlin la mooy saraxam ak suukar. Suukar nag bu mënee am par saaku moo gën, bu ko mënul nag par 18 kilo wala par 14 kilo. Loolu daal baax na ci lool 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 sax ci maanaam saraxam.
Waaye it ba tey baax na ci saraxam boobu it guro baax na ci lool lool sax, surtout bu nekkee ci xat-xat sax, guro bi wala kii bi suukar si ak diw bi noonu ma ko waxe. Bu ko defee kon étoile am boobu di xamar nag moom dimanche bëccëg bi muy génn 10 heures. Waxtu 10 heures woowu nag lum ci tàmbali rek Yàlla mën na ko barkeel, ba ci sarax yi sax bu ko dàkkee heure boobu baax na. Bu demee day dellu si 17 heures. Lundi nag moom 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mercredi 8 heures, bu demee dafay dellu si 15 heures. Jeudi dafay génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi dafay génn incha allah ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu dong lay génn. Kon daal moom mbiram a ngi noonu, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Moom Ali moom ñu ñaan Yàlla defal ko tawfeex ci barke Alxuraan karim. Kii nag moom mu ngi tudd, comme ni ma ko waxee, Baye Daam. Mu ngi tudd Baye Daam, Baye Daam. Bu ko defee nag moom Baye Daam mi daal, tabia bi mu am dafa nekk safara, étoile bi nag nekk sams. Moom Baye Daam nga xam ne ko noonu. Waaye daal moom Baye Daam mii kat bu yeboo rek mu wut laax juróom-ñaari ndab di ko saraxe, su ko mënee par àjjuma baax na, su ko mënee weer wu nekk mu def ko. Waaye it nay saraxe sondal bu baree bari, nay saraxe tamit mburu lu mu gën a bari gën a baax. Su ko mënoon sax bis bu nekk daanaka 3 kilo baax na. Bu ko mënoon nag mu fexe weer bu nekk daal mu fexe ba mën koo saraxe 15 kilo 8, loolu moom baax na lool ci moom, moom Baye Daam. Bu ko defee nag étoile bi ni ma ko waxee sams la, waaye daal tabian bi nekk naar yi, mu nekk nag ñeenteelu position ci seen tabian bi naar yi. Bu ko defee rek moom jëfandikoo lu mel ni yére yu bula wala yu ni demee, wala sax place am mu peinture ko lu mel noonu, peinture bu bula, loolu moom baax na lool ci moom. Su ko defee daal dina gis ne mbir yi dina gën a neex. Bu ko defee nag dimanche moom étoile am 7 heures lay génn. Voilà, samedi déedéet, dimanche 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Talaata mooy mardi mu ngi génn incha allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mardi ba muy génn incha allah 10 heures, bu demee dafay dellu si, wala boobu benn yoon boobu lay génn. Jeudi nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures, te muy 4 heures. Bu ko defee nag aljuma mu ngi génn incha allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Kon daal lii moo gën a ci doon jotee na bëgg yem rek ba beneen yoon incha allah.